النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى
عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم، بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، ما شاء الله عليك، وبلغك الله بالقرآن مكان العارفين. ما شاء الله. أيها المشاهدين الكرام، نحييكم جميعا في قناتكم المفضلة الجديدة، وهي لمس ميديا، التي أسست حديثا. وكما أقول لكم دائما، سبب إنشائها هو إحياء التراث العربي والثقافة العربية الإسلامية. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bu gën ci lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di am tamit contentement bu baax a baax di jàkkaarloo yéen ci sunu beneen programme, programme bu ñu duppee Rihaabul Islam, di keppaaru islam, nekk programme bi nga xamante ne lépp luy baaxee lislaam rek, incha Allah, dinañ ko feeñal, dinañ ko wane, incha Allah. Tey nag ñu ngi fi am gan bi nga xamante ne foog naa kenn du ko laajte, di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya Cheikh Moustapha. Law alimat addaaru biman zaaraha la farihat wastabsharat wa sataqulu bilisani xaaliha qailatan ahlan wa sahlan wa marhaban bika, wa la qabbilat mawdia alqadamayn allati wada'taha huna. Ma sha Allah, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu. Kon ñu bàyyi la kàddu yi nga nuyu askan bi, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على النبي الرحمة، شفيع الأمة، كاشف الغمة، نخبة هاشم، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أيها المشاهدون الكرام، كما أسلف الأخ، نحييكم جميعا بتحية إسلامية الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kon mbokk yi, duñ guddal, ñu ngi ñu nuyu yéen ñëpp, macha Allah. Fu waaye mën a ne si àdduna bi, ñun lay nuyoo, nuyoo bi nga xamante ne moo gën a sell su nuyoo bi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di leen ñaanal nuyoo boobu noonu lum làmboo muy jàmm ak yërmande ak barke, yal na leen ko Yàlla defal, Yàlla defal ko mboolem jullit. Di am mbégte ak kontaante bu baax, macha Allah, di ñëw toog si channel bi muy Ndims Media, macha Allah, ngir ñëw daf fi programme, toog ak suñ ax di ku baax, macha Allah, muy Alxaaji Ndimbalaan, nga xam ne ndaw buy liggéey la, te ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla barkeel fii, Yàlla daf ko muy place bi nga xamante ne ñëpp a koy dégg si àdduna bi. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla defal. Kon daal loolu daal mooy woon suñ nuyoo si gàttal. Am nañ mbégte ak kontaante lool di jàkkaarloo yéen, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ba lépp luñ fi wax ngeen mën koo dégg, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Moustapha, foog naa ñi nga xamante ne ñooy seetaan channel bi dégg nañ say nuyu yu am solo yi nga xamante ne nuyoo nga ko. Laata ñuy dugg si programme bi nag, ñu bëgg a xam sa tur bi kaamilihi, incha Allah.
Waaw, laajte boobu am na solo, te Alquran moo wax ne watul buyuta min abwaabiha. Kon man daal si gàttal maa ngi tudd Moustapha Al Amin Niass. Waaw, Moustapha Al Amin Niass laa tudd.
Macha Allah, yaa Moustapha Al Amin Niass, macha Allah. Kon ñi nga xamante ne ñoo doon seetaan, déglu Quran bi nga xamante ne moo neex, wala Quran bu neex bi nga xamante ne moom la tijjee. Kon Cheikh Moustapha la tudd, Cheikh Moustapha Al Amin Niass, macha Allah, ñu ngi koy ndokkeel si tur bu neex boobu noonu. Di ko wax nag sëñ bi, barnaamij bi barnaamiju lislaam la, barnaamij bi ñu ko tuddee Keppaaru Lislaam. Tey nag yow ñu woola fi kal qaari, waaye it kat daari si islaam yi, ñu bëgg ay mbir yi nga xamante ne bëgg nañ mu leer askan bi. Waaw, li nga fi jàng dafa neex trop, te ñu bëri ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan Ndims Media bëgg nañu xam ndax nga jànge Quran, ndax nga mokkale Quran, maanaam lépp lu làmboo sa jàng rek bëgg nañ ko xam. Moo tax fu ñuy tàmbale mooy Moustapha Al Aminu Niass, fan la jànge Alquran gii nga xamante ne moom la ñu taril tey?
Waaw, alhamdulillah, laajte waat nga beneen laajte bu am solo, muy fan laa jàngee Alquran. Alquran maa ngi ko tàmbalee jàng si daara bu ñuy tuddee Nuuru Sabaax, nga xam ne suma papa moom daara bi si kër gi la nekkoon. Foofu laa commencé jàng Alquran, comme niñ koy jàngee, dalee baasin mimara, jàngi jàngi mag ñi ba fer ijji. Ma feree ijji, jàng boole tam ba fer ko, ñu tàmbalil ma téere, ma jàng di jàng ba si kanam. Waaye ma xamee ne jamono dafay dox, te fu mu ne nii nit ñi tajwid mooy li nga xamante ne mooy jàng bu dëppoo jamono. Ma diisoog see suma baay, ma ne ko: "Ah, man nag dama bëggoon a dem laxasu ji jàng li nga xamante ne mooy ilmu tajwid, jàng qiraa bi nga xamante ne damay xam ahkaam yi, mën koy génnee." Après si laa dem si daara bu ñuy ooyee Daaru Sunna li tahfizil Quran al Karim, nga xam ne mu ngi neema fii si gannaaw marché bi. Foofu laa jàngee daal li nga xamante ne mooy Alquran ba mu ne ko mu ko jàngee nii. Di gërëm ustaas yu ma jàngal yépp, di leen ñaanal Yàlla.
Macha Allah, Cheikh Moustapha. Kon ñu gaawal laajte yi rek, ñu demaat si beneen question bi nga xamante ne bëgg nañ la koy laaj, mooy diir bi nga jàng. Am na ñi nga xamante dañuy jàng 5 at, am na ñi nga xamante dañuy jàng 10 at, am na sax ñuy jàng li nga xamante ne moo ëpp loolu, am na ñuy jàng tamit 3 at. Waaw, loolu ay may Yàlla la, inna fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Yow it bëgg nañ xam muddatu dirasatik.
Waaw, man depuis bu ma nekkee xale ba xàmmeeku lañ ma daral dara, mooy comme dara suma dara papa bi. Foofu nag bi dabti mënuma xam, parce que jàng naa fa daal ba xàmmeeku. Bu ma xàmmeekoo nag laa doog a dem si Daaru Sunna, mooy bu ma wax noonu. Waaye foofu moom maam fa am 3 at wala sax mu xiis ko tuuti, nga xam ne mun naa am 2 at ak genn wàll. Waaye daal ala kulli xaal rombul 3 at daal, foofu moom rombul 3 at daal.
Macha Allah, kon mun nañu wax ne Cheikh Moustapha Al Amin Niass diir bu gàtt la mokkal Quran. Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax si loolu. Ñu dem si suñu question bi nga xamante ne moom la ñuy mujjee, après ñu dem seeti suñu advert, incha Allah. Question boobu mooy Quran ak nu mu mel, Quran ak doole bu mu am ba nga xamante ne yonent bi maanaam solo neen si moom ne jamono bu doon Quran di wàcc, imma mu nekkoon Madina wala mu nekk Makka, Di nga gis ni muy ñaqee, maanaam ngir diisaayu Quran, ngir foraayu Quran. Quran du caaxaan, parce que Yàlla moo ñu wax si Quran ne suñ ko wàccee woon si ay doj, dina tasaaroo, dina rëmbax. Waaw, kon li nga xamante ne diisaayam boobu, maanaam diisaayam weesu na lool, wala ëpp na sax lu ko Alquran, maanaam nu ñu ko waxee foofu, parce que ñun doomi aadama leen, moo tax Yàlla mun nañu jox misaal boobu rek. Alquran, maanaam fooraayam weesu na foofu. Kon jàng ko war na métti si lu ma yaakaar. Kon nag yow, ban tolof tolof nga am sa jàng ak jàng bu ñuy wax, ndax naqadi na wala neex na?
Waaw, macha Allah, comme noo ko waxee rek, Alquran moom dafa nekk li nga xamante ne lu diis la, ngir ne Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne: "Inna sa nulqi alayka qawlan thaqila." Man Yàlla naa wàccee si yow yonent bi wax ji nga xamante ne bu diis la. Kon loolu moom kenn werantewut ko. Waaye tam Yàlla moo waxoon si Alquran ne: "Wa laqad yassarna alqurana li dhikri fa hal min muddakir." Kon Alquran tamit yomb na yombut, waaye Yàlla moom mooy ki nga xamante ne mooy defal ku nama mokkal Alquran, moo koy defal yomb yombute ba métti yu bari sax du ko daj. Amaana dina daj métti nag, waaye nag comme ñi nga xamante ne tam yonent bi noonu la ko doon dajee, wala métti bi nga xamante ne daal dina ko sonal lool, di xëy na du ko si kii, waaye daal Yàlla moom mooy ki nga xamante ne moo ko yombalal nit ki, ba su fekkee ne mu ngi koy jàng, góorgóorlu si, ragal Yàlla, ndaxte buñ fàtte ne Yàlla moo waxoon ne: "Wattaqullah wa yuallimukumullah." Ragal leen Yàlla ngir Yàlla xamal leen. Te alquranu nuurun wa nurullahi la yuhda li aasin. Kon Alquran leer la. Képp ku bëgg a mun Alquran, il faut nga takkoo ragal Yàlla, waaye il faut nga bàyyi yi nga xamante ne baaxut, il faut nga bàyyi yi nga xamante ne Yàlla bëgg ko, nga dal di góorgóorlu ba pare boole koog ñaan Yàlla, di góorgóorlu boole koog ñaan Yàlla. Loolu tamit lu si am solo la. Kon daal, ala kulli xaalin daal, si gàttal, Alquran daal mun nañoo wax ne yomb na yomb, dafa des daal si nit ki nga xamante ne moo koy jàng daal, jikko yu mu war a melowoo. Kon kooku dafa war a nekk ki nga xamante ne dafay góorgóorlu, waaye bu mu toog rek ne man dinaa mokkal, waaye il faut muy góorgóorlu di def ay jéego boole koog ñaan Yàlla. Su ko defee Yàlla mën na koo yombalal.
Macha Allah, Cheikh Moustapha. Kon téléspectateurs yi, xam naa mbir bi leer na. Dañuy gaawtu rek dem seeti suñu advert si, incha Allah, ñi nga xamante ne baax na lool si channel bi, incha Allah. Su paree ñu ñëwaat, xam naa some few minutes rek, incha Allah, ñu ñëwaat ak yéen, ñi ànd ak suñu caméraman ak suñu technicien bi at the same time di Ibrahima Cham. Kon ñu bàyyi leen ak moom mu wan ñu advert, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ayyuha almushahiduna alkiram, yéen téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen di dalal ci télé bi nga xamante ne télé bu bees la, di Njims Media. Xam naa dara taxul mu jóg lu dul génne taaru lislaam, génne thaqafa arabiya al islamiya, ihyaau turaatul arabi, di lépp li nga xamante ne sunu maam yu baax yi bàyyi nañ ko fi diine lislaam, wane ko si biti, wane ko ba ñëpp xam ko. Loolu moo tax a jóg channel bi. Channel bi di leen wax ne YouTube channel la. Soo leen déggee YouTube, type leen Ndims Media si làkkum angale, incha Allah. Soo leen ko typee rek di ngeen ñu fa fekk. Waaye ngeen na ngeen def subscribe, maanaam na ngeen def musharaka, al ishtirak fil qanaat. Loolu su booree nag ngeen def tamit, ngeen laal notification bell bi, ngeen xamante ne lépp luñ dugal bees di ngeen ko yëg. Lii nag soo gisee ma taxaw fii, barnaamij bu ees di programme bu bees bi nga xamante ne ñu ngi leen koy amal, incha Allah, si Ndims Media. Barnaamij boobu ñu ko tuddee Rihaabul Islam, di keppaarul islam. Xam ne lépp li nga xamante ne baaxul islam rek, incha Allah, dinañ ko fa wane. Dinañ wane jàngkaay yi Alquran yi, ñuy jàng Quran, ñi nga xamante ne ñooy jàng diine, fu diine toll si aduna bi, baaxul lislaam, gëneeli yonentu bi, gëneeli sunu mag yu njëkk yi, gëneeli sunuy kilifa, maanaam lépp li nga xamante ne lu aajo la ak islam la rek, incha Allah, dinañ ko wane. Dinañ si waxtaan ak askan wi, dinañ si waxtaan ak borom xam-xam yi, waaye nag dinañ si waxtaan ak ndaw ñi. Wax bëgg nañ ndaw ñi ñu feeñ, bëgg nañ ndaw ñi ñu xam ne ñoom tamit si mbir mi lañ bokk. Incha Allah, dinañ wax ne bu leen ñu fàtte si seen ñaan, bu leen ñu fàtte si seen jàppale, parce que xale yi ndaw ñoo fi nekk, xale yi nga xamante ne amaguñ xam-xam, waaye si yoon bi lañ nekk. Na ngeen ñuy ñaanal, na ngeen ñuy jàppale, incha Allah. Dinañ wax ne kuntum aw kunu fi amanillahi wa riayatihi wa hifdihi, ila liqa'in qarib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dear viewers out there, my name is Ibrahim Ndong Al Khalil. Yes, Al Khalil. We are here on your favorite YouTube channel, and I am here today To tell you about a newly born platform by the name the Youth Platform. The Youth Platform is a platform created to empower the youth. And we will have young ones here in this very platform to discuss about everything that concerns the youth: education, success, development, empowerment, religion, health, and many more. But most importantly, talents. Remember, we don't want the talents to bleed and fade away. Instead, we want the talents to be implemented into facts. So there, guys, if you want to follow us up, please subscribe to our newly born channel, Ndims Media. And please click the bell for me to remain checked and notified of every uploaded video new in our favorite YouTube channel. Bye for now. Thank you.
وهو المكرم والموصوف بالجود. Kooku la sëñ bi di wax naan: naala nubuwata duna alxayri munfaridan id kaana aadamu fi tuunin ka xurmut. Wa min ulumin xabibillahi allamahu mawlaahu asmaa ma kan namli wal duudi. Mbokk yi seetaan télé bi ñuy wax Nims Media, ñu ngi leen di dalal, di leen wax ne barnaamij bi ñuy ooyee Bustaanu Shaari wal Adab, muy barnaamij boo xamante ni ku ko tardé jarul ngay seetaan barnaamij. Barnaamij la boo xamante ni day jàngale lu bari si wàllum shi'r, si wàllum adab. Barnaamij bi nag nu muy tëddee, nuñ ko bëgg a dawalee, maanaam dañuy jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam si woykat yi Sénégambia, maanaam sëriñ si nga xamante ni am nañ leen Sénégambia, muy Sénégal ak Gambie. Am nañ ci sëriñ yoo xamante ni luñ def si shi'r kenn defut ko. Ñooñu la ñuy jàngee si ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dalal si barnaamij bi ay kilifa ñi nga xamante ni dinañ ñu jàngal lu baree bari si li nga xamante ni sëriñ si jàngale neen ko. Mu nekk barnaamij boo xamante ni madhab bu nekk, tariqa bu nekk dina si gis boppam, because of sëriñam lu mu wax dinañ ko wax. Ku nekk dina si gis boppam, ku nekk dina si yëg boppam. Waaye nag barnaamij bi lenn rek mooy tax mënagut a commencé ba léegi, pare na waaye mënagut a commencé, mooy dañ leen soxla yéen nit ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan. Soxla neen ngeen dimbale ñu, soxla neen ngeen sponsor barnaamij bi pour ku nekk mun a gis boppam si barnaamij bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ëpp na loolu. Kon ku nekk loo am, loo man, mun ngay sponsor lii di Nims Media, te nga xam ne télé bi ay ndaw a ko jiite, ndaw yoo xamante ni islam moo leen saf, yonent Yàlla Muhammad moo leen saf, hidayatu naas moo leen saf. Kon ki nga xamante ni bëgg naa dimbale ñii di Ndims Media, nomba yi di daw si suuf, mun ngaa contact si nomba yi, su ko defee di nga leen jot, nga def sa kéemtulaay kàttan ngir Yàlla ak ngir Yonent bi ak ngir diineel islam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أهلا مجددا أيها المشاهدون الكرام. Aywa, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy bàyyi xel ci Ndims Media, ñu ngi leen di fàttali ne bu leen ñuy fàtte di defal subscribe, maanaam di ñu laalal subscribe button bi. Après it ngeen ñuy defal like, di ñuy watch, di ñuy viewal suñu videos, di ñu defal like, di share, di comment, incha Allah. Loolu am na solo trop, daf ñuy may doole. Ñu dellu si waat si programme bi ak Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha, foog naa fu ñu jógee mooy maanaam jàng ak mbir yi si ne, maanaam métti na wala méttiwut, foog naa si foofu lañ jógee su ma juumut. Ñuy dem nag si faidatu dirasatul Quran. Waaw, Quran moom amul sikki, amul sàkkane, léppam njëriñ la. Quran moom min awwalihi ila axirihi lépp njëriñ la. Waaw, njëriñam nag ñun bëgg nañ ci xam ay mbir. En tant que yéen ñi nga xamante ne yéen a jàng Quran, yéen a mokkal Quran, bëgg nañu xam yéen ñu ko mokkal sax ban jeexantal la Alquran def si yéen ak ban faida moo nekk si Quran lil mujtama aw lil umma aw lil kawni bi akmaliha.
Macha Allah, alhamdulillah. Noo ko waxee rek, Alquran moom kenn werantewut ne lu am njëriñ la, te njëriñam suñ ko fi naroon a wax xëy na nañ fi fanaan.
Waaye dañ koy tënk rek ngir ne xadiis yi Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam si njëriñi Alquran ak ngëneelam, wax dëgg bari na lool. Waaye nag doy na rek ñu ne Alquran, képp ko mokkal rek, yowmal qiyaama yow di nga bokk si ñi nga xamante ne ñëpp dañ leen di ñee, waaye sa waajur yi tamit ñëpp dañ leen di ñee, ñu solal leen ay mbaxana yoo xamante ne yëpp ay or la. Su ko defee ñëpp di leen ñee, di wax ne ñii la seen doom mokkaloon Alquran. Kon loolu bokk na si njëriñ bi. Waaye tamit Alquran soo ëllëg yowmal qiyaama, Yàlla daf la dañuy wax ne iqra warqa wa rattil kama kunta turattil fi dunya. Kon Alquran moom noo koy gën a jàngee rek di gën a éeg. Te étant si àjjana ni képp ku noo gën a mokkalee Alquran rek di gën a éeg. Su fekkee ne yow saar nga mokkal wala lii nga mokkal, noo gën a mokkale rek di gën a éeg.
Maanaam sa mokkal fu muy gën a, nu mu gën a kawee rek, maanaam sa place, sa dëkkuwaay noonu lay gën a kawee.
Waaw, noonu lay gën a kawee. Te aljanna ndeysaan nga xam ne ku la si gën a kawee rek, kooku moo lay gën a nekk si xéewal, mooy gën a neex. Léegi nga seet rek Alquran njëriñ bu mu am fi mu nekk nii, suñ ko bëggee misaal si àdduna. Xoolal léegi kii dam benn competition, musabaqa, nga xam ne benn ngoon rek la am fa lu mut ay 10,000 wala am fa lu mut ay 15,000 plus, nga xam ne kon loolu Alquran rek moo ko mën a maye. Nga xam ne di nga gis nit mu dem liggéey ay weeri weer te du mus a am sax li nga xamante ne mooy 50,000. Waaye xoolal léegi musabaqaat lu ñu siy joxe, nga xam ne ñu ngi siy infaaq li nga xamante ne mooy seen alal. Kon loolu rek Yàlla mu ñu wan fooraayu Alquran. Du caageen ne sax nit ki moom warta jàng Alquran ngir ay musabaqaat, waaye tamit loolu dafa fekk ne nit ñi ñoom ñooy teral ñi nga xamante ne ñoo jàng Alquran. Kon mooy na Alquran jar naa reyante, waaye jar na te jamono mu ngi ñëw, képp koo xamante ne mënoo Alquran, jàngaloo ko rek, di nga rëccu. Kon moo tax ñu ngi ñaax ñëpp ñoo ko xamante ne mokkaluñ ko, ñuy di ko nafar. Alquran sax mën nga koo mokkalal sa bopp, dafa des sa itte. Mën ngaa tëju sa néeg di jàng, maadaama fer nga ijji ba mën a jàngal sa bopp rek. Kon daal loolu la, Alquran moom njëriñam kenn mënu koo wax.
Macha Allah, fawaid yi nga wax fil axira rek, foog naa loolu kese doyoon nañu jàng Quran. Waxuma la it fawaid yi nga xamante ne moo nekk fii si àdduna. Kon macha Allah, Quran laysa kamithlihi shay. Alquran amul lu mel ni moom. Inna, yani, inna alqurana nuurun, comme ni ko waa ji waxee, macha Allah, kitaabullahi nuurun. Kon alhamdulillah, leer googu rek waroon na tax ñu jàng Quran. Kon macha Allah, yaa lal busra lil xaafidina, yani lil xufaadi al Quran al karim, macha Allah. Aywa, gannaaw question boobu, Cheikh Moustapha, léegi jamono bu ñu nekk nii, duñ ne sax jamono dafa yàqu, because loolu is not permissible foog naa si l'islam, parce que ayatul, yani hadisul qudsi moo ñu wax ne laa tasubbu dahra li anni ana dahru uqallibu laylaha wa naharaha. Kon ñun waruñu wax ne jamono dafa yàqu, waaye ñun jamono ñu ñoo yàq jamono, waaye ñun jamono ñoo yàq. Kon alal asax foog naa noonu laa war a wax. Kon nag Cheikh Moustapha, fu ñu toll nii, wala sax réew bu ñu nekk nii sax, mu ngi fi waaj a xew. Di nga gis ñi nga xam ne dañuy jël yeneen atte teg ko si kaw Alquran. Maanaam ay tubaab yu jógee fële, kenn xamul fu ñu jógee, kenn xamul li seen aada, kenn xamul lan mooy seen bébét, lan lañ bëgg a am, kenn xamu ko. Ñëw fekk fi ñi nga xamante ne Alquran rek lañuy dund. Macha Allah, fii dafa nekk dëkk bi nga xamante dëkkum diine la, dëkk bi nga xamante ne 95% ñëpp ay jullit leen. Foog naa kon dëkk boobu dëkk Quran la, because jullit moom suñ ko waxee Quran mënoo ko tàkkaleeg jullit. Kon Quran moom suñ ko waxee rek, maanaam jullit suñ ko waxee rek mënut a bàyyi Quran gannaaw. Léegi nag ñu ñuy atteloo yeneen atte yi nga xamante ne dañ koy jëlee feneen lu dul Quran. Te foog naa si Quran karim bi nga xamante ne maanaam dara melul ni moom moo ñuy wax ne ana kan mooy attee beneen atte bi nga xamante ne maanaam nekkul bu Yàlla wàccee. Képp ku def loolu naafeq nga. Waaw, képp ku def loolu tooñkat nga. Waaye jamono bu ñu toll nii, ñu bëree bëri jàng neen yeneen jàng yi nga xamante ne sooy ne lii Alquran lii la wax sax, ñu ne yow maanaam yow outdated, maanaam yow bokkoo si jamono ji léegi. Yu demee noonu nag, yow lan nga si gis?
Waaw, loolu macha Allah, dañuy delluwaat si xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek. Waxoon na ba laata muy gaañu ne bàyyi naa leen ñaari mbir, te ñaari mbir yooyu noonu feek yéen a ko jàpp rek doo leen mos a réer mukk, mooy téere Yàlla bi ak man suma sunna. Kon wax jooju suñ ko jëloon di ko tatbiq, di ko jëfee rek, kon kenn du sonn.
Ndax Alquran, ma farratna fil kitaabi min shay, Alquran bàyyi dara, indi na lépp. Kon lépp lu xew rek, suñ delloo si Alquran rek dinañ ko gis. Kon moo tax parparloo bi di topp li nga xamante ne dara jaru ko si àdduna, nga xam ne daarul fanaa dafay jeex. Kon ñun lu gën mooy ñu tabax suñ ëllëg, te luñ ko mën a tabaxee mooy delluwaat si Yàlla, waaye delluwaat si waxi jàngale bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal si gàttal, yi nga xamante ne ñu ngi koy topp, di topp ñi nga xamante ne gëmuñ Yàlla, ñu ñuy yóbboo si li nga xamante ne ëllëg suñ taxawee ak suñ Borom dinañ ko rëccu, waaye dinañ rus. Kon loolu daal dara dara jarut ko. Nañ attewoo si Alquran te dégg bu mu tax kenn di suufeel boppam, wala xaalis, wala ñu tuur la xaalis, wala ñu jël alali àdduna daal, bu mu jaral kenn muy jaay diineem. Sa diine waruloo ko emalee dara. Kon daal ala kulli xaalin, si gàttal, nañ delluwaat si waxi Yàlla, nañ delluwaat si waxi Yonent bi. Suñ ko defee rek daal di texe.
Macha Allah, dégg nañ message bi nga xamante ne moom la Cheikh Moustapha jàllale. Nee ne mbir yëpp mu ngi si Quran, lépp lu ñuy def mu ngi si Quran, lu ñuy àtte lépp Alquran bàyyi dara. Kon lépp li nga xamante ne dañ koy àttewoo wala ñu koy dundee rek, suñ delloo si Quran dinañ ko fa fekk. Te lu ñu Quran indil suñ ko xamoon, wallahi summa wallahi, lu ñu Quran indil suñ ko xamoon, suñu xamoon texe bu si ñee, suñu xamoon sawaab bu si nekk, maanaam jub bu si ne, dara gënul ko, dara melut ni moom. Ñun ñëpp suñu jàngoon Quran di atte lu Quran indi rek, kon aduna daf naan cocc, léppay baax. Waaye ñoom xam nañ ne Alquran mooy mbiri. Bugg nañ nag ñun duñ topp Quran ngir lan? Bugg nañ daal aduna yàqu. Ñoom daal seen main objectif mooy lan? Alquran, maanaam aduna yàqu. Te ñun nag incha Allah duñ leen si bàyyi, because ñun Quran mooy suñu, maanaam mooy suñu dund incha Allah. Ku mel ni Moustapha, képp ku ko am, maanaam fépp fu muy dund, lépp lu muy yëngatu yëpp Quran la. Kon zaari nit yi bugg nañ leen si société bi, bugg nañ leen si réew mi, macha Allah. Cheikh Moustapha, comme ni ñu ko waxee rek, Quran mooy solution. Léegi nag société bi nga xamante ne moom la ñuy dund, maanaam mujtamaa bi nga xamante ne ñu ngi koy dund fii, yenn yi nga gis ñi nga xamante ne ñu ngi behavior bi nga xamante ne maanaam ñu ngi dund dund bi nga xamante ne maanaam yàq rek la ñuy dund. Maanaam ñoom seen dund yëpp yàq la, duñ jàng, duñ liggéey, ñu ngi yàq société bi, maanaam ñu ngi sàcc, ñu ngi nangu alali nit ñi, ñu ngi maanaam si tooxi duuna rek lañuy dugg, lañ dëkk, ñu ngi tux yi nga xam ne dañ koy tere. Te soo bàyyee xel, ñuul ngay gis nu ñuy def loolu, mun naa wax ne 99% nekk ñu jàng Quran. Kon nag wax bi nga wax daf may, maanaam dafay xala tontu suma bii, maanaam ñun ñëpp suñu dellu woon si Quran, mbir yëppay jag. Léegi nag yow ñu mel noonu lan nga siy wax, wala ñi nga xamante ne ñooy def loolu lan nga leen di wax? Parce que maadaama Quran mooy, yani mooy Alquran huwa alxallul awxad, kon lan nga leen di wax?
Waaw, ala kulli xaalin, yàq moom baaxut, te Yàlla wax na ne laa tufsidu fil ardi baada islaahiha. Suuf si man maa ko defar, man Yàlla, te lu ma dem leen fi indi ngir ngeen jaamu ma. Wa ma xalaqatul jinna wal insa illa li yabudun. Binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Kon yow waroo ñëw fii di yàq suuf si gannaaw bi nga xamante ne Yàlla defar na ko. Te mu ngi wax si Alquran ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun. Ndax yéen nit ñi da ngeen foog ne dama leen fi indi rek bind leen ngir ñëw ngeen ñëw di fo si suuf rek, di fo di yàq. Waaye nan Yàlla xam nañ ne yéen nit ñi di ngeen delluwaat si man de, te dinaa leen xisaab, te lépp lu waay defoon rek dinaa ko fay. Laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Kon téere boobu noonu bàyyi dara. Kon te képp kuy dox rek mu ngi ànd ak li nga xamante ne mooy raqibun atid, nga xam ne ñu ngi bind. Kon daal nit ku ne na bàyyi xelam, lépp loo xamante ne yaa ngi yàq, seetlu ko sa bopp, ndax yow soo ko defoon sa yaay, wala nga def ko sa rakk, wala nga def ko sa papa, ndax dina la neex? Kon yow bu ko dem def papi keneen wala waajuri keneen. Kon nit ku ne rek na jàpp ne man société bi si man la mun a jegee, si man maa ko mun a defar. Kon nit ku ne si su jàppee loolu rek, fexe defar boppam ba pare, da doog a dem feneen rek, su ko defee yëpp dina jekk bi idnillahi taala.
Macha Allah. Gars yi ñu ngi ñuy wax ne lu des ci waxtu bi maanaam bëreetul, xam naa dañuy gaawal laajte yi rek. Beneen bi ñuy ñëw mooy Quran. Maanaam am na ñi nga xamante ne déglu musique moo leen di kontaan loo, Déglu ay rapport moo leen di kontaan loo, déglu caaxaan moo leen di kontaan loo, dem si place yi caaxaane kay moo leen di, maanaam moo leen di kontaan loo. Te Quran suñ ko jëloon ñun jullit ñi, suñ ko jëloon di ko déglu di si yàgg, même su nekkee sax dañ koy tàmbali neexuñu sax, waaye nañ ko forcer suñu bopp rek. Incha Allah, xam naa diir bu gàtt rek dinañ ko miin. Te Alquran di ko déglu, yéen ñi nga xam ne yéen a koy jàng, xam naa di ngeen si mën a wax, maanaam lu nga xamante ne gars yi dinañ si bàyyi xel. Maanaam déglu Quran ak di ko jàng, ban bànneex ngeen si dee am su leen koy jàng?
Waaw, sëñ bi, alhamdulillah, dara moom nit ki loo bëgg rek mu daal di la bëgg. Kon Alquran daal ñëpp a ko war a bëgg, te fépp fu ñu gis ñu ngi koy jàng rek, ñëpp a war a noppi déglu ko. Wa ida quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kon Yàlla moo wax ne fépp foo leen gis dégg ñuy jàng Alquran rek, noppi leen ngeen settantal ko, amaana yéen ngeen bokk su ngeen suma yërmande muur leen yéen nit ñi. Kon daal Alquran ku koy déglu, ku koy jàng yëpp a si am. Su ko defee yool bi dañ leen koy séddale ñoom ñaar yëpp. Kon yow maadaama yow Yàlla wërsagal la nga mun a jàng Alquran, kon fexeel nga ut ay kaset, jàngkat yi léegi bari nañ, nga ut sa ab def sa ab sa mobile bi di ko déglu.
Application si même Dems Media soo koy topp sax di nga am ay Alquran yu neex, macha Allah, yu neex yi nga xamante ne mu ngi fa, dañ koy mën a di seetaan, incha Allah.
Saxiix, waaw, yooyu yëpp dafa nekk li nga xamante ne dafay dimbale nit ki. Su ko defee yow nga xam ne tiyaabu bi tamit, tiyaabu boobu du la mën a faat, maadaama yow Yàlla. Waaye nag nit ki war naa def jéego tamit, waaye nit ki nag nekk warta nekk ki nga xamante ne dafay yàccaaral wala dafay nekk ki nga xamante ne dafa teyal. Waaye bul da nga war a def jéego, nga taraay noo xamee Alquran bi, noo ko jàngee, waaye tamit nga koy déglu. Su ko defee foofu rek mooy li nga xamante ne foofu la texe ne.
Ñu ngi wax ne suñu technicien bi nañu baalal rek, xam naa ne waxtu bi jeex na, waaye duñ mën a jeexal programme bi lu dul nga jàngalaat ñu leneen si Quran, ñu xam ne Alquran dara dàqut ko, Alquran dana gënut ko, di ko déglu rek fierté la, contentement la. Kon ñu bàyyi la nga jàngal ñu, nga jàngalaat ñu ay ayat, incha Allah, ñu féexalee ko suñu xol, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Macha Allah.
فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, Cheikh Moustapha. Ah, wallahi affaire bi neex na trop. Te moom kontaan naa, ndax xam naa ne téléspectateurs yi, ñi nga xamante ne ñooy seetaan Dems Media, kontaan nañ bu baax a baax a baax si programme bi nga xamante ne saa su nekk mi ngi dalal ay kàngam, saa yu nekk mi ngi dalal ay ndaw yi nga xamante ne képp koo si jël rek kàngam la, képp koo si jël rek am na lu mu nëbbu, am na li nga xamante ne war na yàgg a feeñ. Macha Allah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla Aar, yal na Yàlla sàmm baat bi, yal na Yàlla dëgëral baat bi. Macha Allah, xam naa fu ñu toll nii, Cheikh Moustapha, dañ lay bàyyee askan bi nga tàggu. Xam naa ne moom sunu technicien bi moom mu ngi yàgg alaat ne time bi jeex na, nga tàggu askan bi, incha Allah.
Kon dañoo wax alhamdulillahi rabbil alamin, moom mu ñu may tawfiq bañ commencé ko si bismillah, ñu mottali ko si alhamdulillah. Duñ def dara lu dul gërëm la, Cheikh Alhaaji Dimbala, macha Allah. Wax dëgg ñu lay bëggee bu baax, te lii wax dëgg lu rëy la. Kon daal ñu ngi ñaan ñëpp ñuy gëstu façon yii, waaye comme ni ma ko waxee, di ko subscribe, waaye tamit di ko like, nga xam ne loolu rek moo koy jëmale kanam. Kon daal nit ñi neen ñi jël seen alal di ko def si lii, nga xam ne soo koy def si lii rek, sooy def sa alal si lii, nekkul li nga xamante ne xasaara la, waaye dafa nekk li nga xamante ne dafay delluwaat si yow rek. Kon daal nit ñi nañ di gëstu façon yi, nga xam ne ndaw la, nañ ko jàppale. Lépp li nga xamante ne fa liggéey bi daf koy soxla si ay caméra ak yeneen mbir yi, yeneen jumtukaay yëpp, nit ñi nañ ko jàppale, nga xam ne képp ko jàppale rek dina dem, incha Allah. Ñu ngi ñaan loolu Yàlla, Yàlla yombal ko. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne lépp lu fi jub rek, ngeen xam ne si Yàlla Borom subhanahu wa taala moo ñu may tawfiq. Waaye lépp loo xamante ne dëng na si rek wala njuumte la si, bu leen ñu ko jàppee, ngeen jéggal ñu, xam ne ay taalib lañ rek, comme ni mu ko waxee, ay ndaw lañ yuy nga xam ne dañuy jéem, àggaguñu fenn. Kon daal loolu la woon. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, Cheikh Moustapha, xam naa ñi nga xamante ne ñooy seetaan kontaan nañ bu baax si barnaamij bi, waaye du ma guddal, man it fii lay tàggoo rek, di joxe sama tàggatoo, di wax ne comme ni ko Cheikh Moustapha waxee rek, lii YouTube channel la bi nga xamante ne dañ ko sos ngir lan? Ihyaau turathul arabi wala thaqafatul arabiyati al islamiyya, waaye it ihya yeneen thaqaafa yi nga xamante ne mu si réew mi. Waaye tamit luy beneen mbébét bi mooy xale yi bëgg nañ ñu feeñ. Si xale yi nga xamante ne ñu ngi jàng lislaam, bëgg nañ ñu feeñ. Même yeneen xale yi nga xamante ne sax ñu ngi jàng nasaraan te am na Yàlla lu mu leen may si ay talents, bëgg nañ talent yooyu ñu am fuñ ko feeñee, fuñ ko feeñalee. Bëgg nañ ñu may leen chance pour ñu wane seen bopp. Moo tax ñu créer plateforme bi, because plateforme bi moom ngir youth si la. Incha Allah, di wax ne na ngeen ñuy jàppale, di ñu subscribal, di ñuy likeal, di ñuy shareal sunu lii, di ñuy viewal, te loolu dafa am solo bu baax a baax. Di wax ne comme ni ñu ko yàgg di waxee rek, xale yi ndaw leen yi nga xamante ne dara taxul leen jóg ngir lan? Dara taxul leen jóg lu dul jàppale ndaw ñi, lu dul jàppale seen moroomi ndaw ñi, lu dul liggéeyal lislaam, waaye liggéeyal seen réew. Ñu ngi ñaan képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan, ñu ngi soxla ay caméras, ay computers, ñu ngi soxla yëpp, na ngeen ñu si jàppale. Di wax ne incha Allah suñu nomba bi mu ngi si ron, suñu email mu ngi si ron. Képp ku ñu bëgg a oo rek, nag ñu ooyee foofu. Di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, ila liqain qarib.
النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركة كل من صلى